Mbaa yéen a nga ca tey la bésub dëgg ci ñi del Pastef Ousmane Sonko. Bés bi la journée tey la àtteem diggam ak Mame Mbaye Niang ginnaaw coowal Prodac gi jolli seen diggante. Te ca tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal daal lañ koy àtte. Maa la ko wax de, njiital Pastef Ousmane Sonko démb nag génn na wax ay kàddu dëggam ci réew mi, ndaxte nee na tey jii dina teew ci kanamu tribunal bu Ndakaaru, waaye tamit ma ngay woo ñëpp ñu dëgg ci tribunal bi amal mobilisation wu rëy laa lay wax ni. Libération ne mbiri Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang kay tey la lépp di leer, waaye moom njiital Pastef ma ngay dankaafu magistrat yi ci Sénégal. Le Témoin ne njiital Pastef Ousmane Sonko nee nag tey ji dina dem ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci chambre correctionnelle ba, jàkkaarloog Mame Mbaye Niang, indi tuuma yi nga xam ne wax na ko jëm ci kawam lépp fan la ko teg. Waaye Abass Fall beeg Bassirou Diomaye Faye bi daal yemu ca, ndaxte nee na ma ngay woo Sénégalais yépp ngir ñu dikk teewee audience publique bi. Njiital Pastef ci Vox Populi ne déggoo ma de, ma ne nag tey dinaa dem ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, wuy ji Mame Mbaye Niang laa lay wax nii, ginnaaw tuuma yi nga xam ne nee na da ko teg sama kaw ba noppi lépp laay faxas, ndax preuve yi nga xam ne wax naa ko lépp am naa ko. Ousmane Sonko di lay wax dëgg nag mooy tappale bi gars yi nekkee daal dafa war a jeex. Moom njiital Pastef yamu ca, ndaxte dal na ci kaw magistrat yi ci Sénégal ak nguurum njiitu réew mi Macky Sall, laataa muy askanu Sénégal gépp tey ji jox leen daje ca tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Njiital Pastef ne njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram gi ne seen bëgg-bëgg mooy gàntal sama bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal, waaye na leer seen bopp ne seen pexe bi daal du antu, déedéet, ndaxte moom Ousmane Sonko nee na kenn mënu ko tere bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal, maanaam ci ko gàttal da ciy bokk par la force doole mbaam. Njiital Pastef ne juge bu jëli daan lal ko sama kaw ci coowal Mame Mbaye Niang bi, na la leer ni sama ennemi nga te ennemi askanu Sénégal gépp nga. Moom njiital Pastef ne sama baat ci kaw, ndax bépp doomu Sénégal ba dugal loxoom ci samay mbiri, na la leer ni bés dina ñëw ngeen ni ciy leeral benn par benn. Vox Populi ne njiital Pastef kay Ousmane Sonko yàq na lu mel ni xamee njiitu réew mi Macky Sall ak doyen des juges Omar Maham Diallo, ndax li mu leen wax démb ci jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi weñ wi ci dal dee. Ousmane Sonko ci L'info yéene kaay ni Macky Sall ci boppam moo war a xam ni jeexal na, ndax amal na ñaari mandat ci bopp réewum Sénégal ba noppi. Li war dëgg mooy mu jël ay bagaasam ak i dëbësam abale ci bopp réewum Sénégal. Ousmane Sonko ne moom njiitu réew mi Macky Sall na ko leer ni du moom mooy tànnal Sénégalais kan mooy doon seen njiit ci élection présidentielle ñu dëgmal. Li war dëgg nag mooy mu jël ay dëbësam ak i bagaasam daal abale, ndaxte ñetteelu mandat daal du fi amee. Direct News ne en tout cas Ousmane Sonko yi daal Pastef bu génnee ci coow li joli diggam ak Mame Mbaye Niang daal mu di ponkal. Yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko sax est-ce que mën na cee génn ci coow li daal jib ci koom. Critique ne en tout cas waxtu wi daal jàppale ni policier ak gendarmerie bu Sénégal ñëpp a taxaw takku ba dëgër, ndaxte gars yi daal nee nañu li amoon ci Mbàkke ak ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci mars 2021 daal lañu bañ mu amaat ci réewum Sénégal. L'Observateur ne en tout cas waxtu wi daal buntu kër Ousmane Sonko ma nga fees dell ak i alkaati laa lay wax ni. Tribune ne en tout cas tey ji daal li xeeñ ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak ci banlieue bi daal neexul, déedéet, ndaxte waxtu wu ne mën naa jax-jaxi fitna gu rëy jolli ci Sénégal. Bamba Fall ci Vox Populi li amoon ci Mbàkke du am mukk ci Ndakaaru, ndaxte waxtu wi taxaw tem la ñuy def dafa te ba mu saf sàpp laa lay wax ni. Bamba Fall ne duñu maye dara, ndax tey ji na leer ci bopp ñëpp ne dara du tàq. Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse, ci Vox Populi ne gis nga Ousmane Sonko li muy woo askanu Sénégal gi dinañ ko ci wuyu par la force laa lay wax ni, te su laajee suñu bakkan sax ñu def ko ci ba mu jeex tàkk, ndax force restera à la loi. Libération ne Serigne Assane Mbacké ak ñi ñu tegu noonu loxo ci manifestation woon aljuma gi ñu weesu, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Lii Laas ne Serigne Assane Mbacké kay ak ñi ci des ñëpp gars yi yóbbu nañ leen ci chambre criminelle. Bés bi la journée en tout cas mbiri daal yéex na, ndax déglu gi daal yéex na lool laa lay wax nii, te li ko waral nag du leen lu dul benn juge mooy déglu 70 nit. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Grand Place ne 21 organisation ñoo lëkkaloo te ñoom ñëpp fare ci gauche bi doon benn. Sur Quotidien gars yi kay seen bëgg-bëgg dëgg kay mooy élection présidentielle yu dëgg ma ci atum 2024 gi daal ñu dégg leen ci. Bés bi la journée muy AFP di Parti socialiste, di LD ba ci PIT ak yeneen parti, ñoom ñëpp lëkkaloo doon benn, ginnaaw ay weer rekk des suñu diggante élection présidentielle ñu dëgmal. Pape Sarr bu LD Debout ne lii lépp ay texel la, ay dóor la jëm ci njiitu réew mi Macky Sall. Adama Kane en tout cas li am ba des nag mooy ñoom góor bi seen féewale gi daal mu leen néewal doole dëgg, te nag loolee daal xam nañ ko léegi. L'Observateur ne benn at rek des suñu digganteeg élection présidentielle yu dëgmal ci réewum Sénégal, waaye daal waxtu wi réew mi daal ñàkk luy baax la fen seddul. Looloo tax ba L'évidence ne waa Medina Baye niki ëllëg ci aljuma gi kaamil bu ñu ubbi woon daal lañ koy tëj, ndaxte président des maîtres coraniques bu Kaolack di Serigne Baye Thiam Axlan nee na seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy jàmm daal sax ci réew mi. Loolee waral wàcce kaamil gi ngir ñaan jàmm ak jàmm gi ci réew mi daal bañ a salfaaño. Enquête ne jamono jooju Khalifa Ababacar Sall, maire Ndakaaru, ma ngay xàll yoon wi jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndax moom maire bu Ndakaaru woon ma ngay wóyal nemmeeku tuuram bi ci biir réewum Sénégal, ndaxte waxtu mi nga ca Tambacounda, te moom Khalifa Sall ma ngay gën a jël distance am diggante ak njiital Pastef Ousmane Sonko, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy boole njaboot socialiste gépp. Waxtu wi Le Quotidien kay Sénégal waxtu wi daal dañ ko wor, ndax xaatim déggoo bi amoon ci atum 2019, Ghana, Côte d'Ivoire ak Nigéria ñoom ñëpp ci rocceeku. Libération ne en tout cas musiba dëgg nag moom ci waxu Sénégal yi, ndax waxtu wi daal ñu ngi koy caxat-caxatee. Soleil ne en tout cas état bu Sénégal nag waxtu wi ñu ngi koy woo ci woppi cancer gi dal tout tànk ci Sénégal ngir mu def ko gratuite, ndax feebar geeg faju gi daal metti na. Walf Fadjri ne en tout cas njiitu réew mi Macky Sall ma ngay dóor góorgóorlu yi de, ndax ginnaaw wàññite njëgu luyaas bi ak yokkute ci salaire yi, lii rek lay dóoree góorgóorlu yi ci Sénégal.
Suur soane sunu réew du Sénégal daal kiyéeti, ndaxte kenn ndooy di athlète bu mag bi nga xam ne génn àdduna barki Dembo Njaay, ay bés yu ñu wees la dem ci ministère des Sports ngir sàkku ndàmpaay yi ko yore daal ñu fay ko ko. Waaye nag gars yi foofee dañ ko toroxal, dàq ko sax, teg ci humilier ko laa lay wax nii. Te moom xale bu jigéen bi saraxuwul, yalwaanul, li mu moom rek la doon laaj. Waaye gars yi dàq ko ci bërëb bi laa lay wax nii, toroxal ko teg ci ak lépp li nga xam ne def na ko ngir sunu réew du Sénégal. Yëglekaay bi nag ne gars yi bàyyi ba mu faatu, ñuy langar langar itam di ko jaare ji ak 1 million suñu koppar. Ñu ne déet na, waaye ñu ne koppar yi nga xam ne état bu Sénégal yore na ko lépp dinañ ko fay. Médecin après la mort. Yëgle kaay bi ne en tout cas li daal gàcce dëgg la ci réew mi te daal war na fi jeex. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 léegi tey ñu taxawal ko ci CNG, te ñoom ñaari gaay du yàgg dara dinañ def seen face à face laata seen jàkkaarloo 30 fan ci weeru sulet at wi ñu nekk. Les Éco ni musiba dëgg moom ci Tëngéej, ndax benn ànd moo fa jur musiba goo xam ne faat na fa benn soxna soo xam ne 97 at la am. Li am ci Sacré-Cœur ci la Tribune xëy ni ki tey ji, ndaxte nee na ñàkkum kaaraange dëgg moom ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn agresseur moo jël paaka nar ko jam benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi nangu paaka bi jam ko ko nag moom agresseur bi mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.